Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen i xibaaru météo. Xibaar yi nag, li ci gën a fës mi ngi jëm ci wàllu géej gi, muy gannax gu takku goo xam ni niñ koy yaakaar ci côte Sénégal bi yëpp, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru, booru Petite Côte jàpp ba boori Casamance. Loolee nag ñi ngi koy yaakaar ci daanaka ëllëg ci guddi bu 9h ci guddi jotee, dana dem nag ba ci dibeer gi, dibeer ci 3h du matin. Gannax googu nag ñu ngi koy yaakaar biir géej ci côte Sénégal yi. Ñu leen di ñaan nag ngeen bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Li des nag ci wàllu tàng bi jëm nag ci asamaan si, ñu ngi gis que ni am na ay niir yu sew yoo xam ne dinañ ko séntu ci goxu réew mi yëpp. Maanaam bu ñu xoolee li ñu weesu woon ci fan yi, muy niis boo xam ne niis bu metti boo xam ne seetlu woon nañ ko ci asamaan si. Bi paa nag niis boobu jot naa jàll, ba tax na jant bi nag moo fii gën a fës. Bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg ci suba, asamaan si dana leer bu baax ci boori bëj saalum bi jàpp diggu réew mi ba boori penku. Danañ am nag yenn niir yu sew yoo xam ne dana doxantu diggante Ndakaaru jëm nag ba boori Podor. Seddaay bi nag dana fi des ba léegi, ngelaw bëj gànnaar ak penku lañ fi am, muy ngelaw harmattan moo fi nekk, indi fi péex ak seddaay goo xam ne nañ ko nemmeeku ci daanaka gox réew mi yëpp. Tàmbalee ci boori bëj gànnaar gi, ñu ngi fi xaarandi 18 degré ci diggante Ndar jëm nag ba boori Podor, 19 degré ci boori Thiès, 19 degré ba 8 ci diggante Sédhiou ak Kolda, 20 degré ci diggante Diourbel jàpp Kaffrine ba boori Louga ak Matam, waaye 22 degré ñi ngi koy xaarandi ci boori Ndakaaru, ba 23 degré muy température yi gën a kawe dinañ koy xaarandi ci diggante Kaolack jëm ba boori Tambacounda. Mbokk yi, ëllëg nag ci ajuma gi ñi ngi xaar asamaan su leer, jant bi moo fi gën a fës, wuuteeg nag li ñu seetlu woon ci tàmbalik semaine bi. Jant bi dana fës bu baax, indiwaat nag tàngaay goo xam dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci diggu dëkk bi. Foofee ñi ngi fay yaakaar 37 degré jëm ba 38 degré diggante Diourbel jàpp Kaolack jàpp Kaffrine ba boori Tambacounda ak boori Bakel, 31 degré ba 7 ci boori bëj saalumu réew mi, waaye itam 35 degré ba 6 diggante bër bëj gànnaar gi muy Podor, Matam ak boori Linguère. Température nag dana xawee dal ci boori sow bi, rawatina boori Ndakaaru, ñu ngi fay yaakaar 20 degré 9 muy température bi gën a néew ci Sénégal, 34 degré diggante Thiès, Mbour jëm ba boori Ndar. Mbokk yi, ci tënk rek, ak ngelawu penku bi ak niis bi nga xam ne jot naa jàll, tàngaay bi dana fi dellusiwaat, ànd ak nag jant bu fës ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina diggu dëkk bi jàpp bëj Saalum ak boori penku. Dakar nag ak ngelaw li nga xam ne mooy jógee boori géej, asamaan si tàng, température bi dana wéy di dal ba ñu ngi fay yaakaar 20 degré 9. Mbokk yi, di leen fàttali rek gannax ku takku buy weesu 2 degré 2 mètre ak genn wàll ñu ngi koy yaakaar ci biir géej ci côté Sénégal bi yëpp, li ko dalee ëllëg àjjuma ci 9h si guddi jëm nag ba ci dibeer bi bu 3h du matin jotee. Li moo doon xibaar yi, mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.